Maa ngi nuyu Njaareem yëpp, di nuyu ñi ma bokkal kër maam Cheikh Ibrahima Fall, di wax ne bala nga xarab da ngay gërëm. Maa ngi gërëm président Macky Sall ci taxawaay bi nga xam ne taxaw na ko ci yoonu kër maam Cheikh Ibrahima Fall, ànd ko ak Dame Diop depuis 2009 mu départ ba tey. Waaye di gërëm ministre Aly Ngouille Ndiaye ci taxaw bi nga xam ne taxaw na ko ci yoonu Baye Fall ci seen diggante ak président Macky Sall, ànd koog man ba teraanga yu baree baree bari jóge ci président ñëw ci Baye Fall yi. Ba tey Baye Fall yi toll foo xam ne ku jógee ci président Macky Sall ñu jàpp la ngir jëf ju rafet jooju nga xam ne Aly Ngouille Ndiaye dox na ko ci 2 at yi nga xam ne weeru koor wu ci ne Aly ñëw na fa ci ndigalu président Macky Sall, ànd ak man joxe fa koom mu baree bari jàppale sëñ bi ci weeru koor wi, waaye defar tali bi nga xam ne moom la ñu soxla woon 21 ans kenn defu ko, Aly jàpp ci ba président Macky Sall defar ko, defar parking kër sëñ bi, defar forage bi, waaye ànd ak sëñ bi ci weeru koor wu ne ba ren ji mu ñëw fa ànd ak buntu kër Cheikh Ibra yëpp, jël adiyaam jox leen ko. Kon ñu ngi sant Dame Diop, mais di sant Aly Ngouille Ndiaye bu baax a baax, di sant président Macky Sall. Di wax ne nag rafetlu ñu ñëw premier ministre, parce que li tax rafetlu ñu ko rek mooy lu mel noonu bu ko sa kilifa liggéeyee ci dëkk, liggéey ko ci kilifa, boo fa jëm see da ngay associé ña nga xam ne ñoo dëkk ca koñ ba yàgg ànd ak ñoom di jàppale président Macky Sall. Kon jàpp naa ne waroon na wax Dame Diop maa ngi ñëw seet si sa sëriñ, sa xarit, sa baay xalif général Baye Fall, waaye wax Pape Modou Fall directeur maa ngi seet si sa xarit, seet sa sëriñ, seet sa baay muy xalif général Baye Fall. Loolu waroon na ko wax ñaar ñi nga xam ne dañ dëkk kër maam Cheikh Ibrahima Fall di politique di jàppale président, surtout Dame Diop mi nga xam ne moom mos a nekk coordinateur Benno Bokk Yaakaar fii ci Njaareem depuis 2012 ba tey. Bu yàlla dogalee muy ñëw koñam bi nga xam ne nag Dame moom yàlla may na ko fa loo xam ne yombul ci benn quartier, mooy koñ bi yëpp a dajaloo, yoonu Cheikh bi yëpp a dajaloo. Saa yu élection jotee lu leen neexal lu leen naqar yëpp dañ koy bàyyi rek voté pour Dame Diop gagné am ndam, parce que bu ñuy wax ne Touba day joué ci Njaareem, ci Baye Fall la waroon njëkkee. Mais boo waxee ne Baye Fall yi day mel ni kër gu mag dañ koy perte parce que Touba tax, déedéet, kër gu mag dañ koy perte parce que ay jikko tax. Ndax kër Cheikh la Baye Fall dëkk, ñi gën a gëm Serigne Touba kër Cheikh Ibra lañ dëkk, te bu doon la ndigal Touba lii lay dox Touba moo fi dox, kon du ñu ko gagné. Premier ministre suy ñëw fii waroon na wax Dame petit frère nañ daje Njaareem damay seeti sëñ bi, waaye defu ko, mais amu ci ndam parce que nit ñi dañuy ànd di xalaat di xool lu jaadu ak lu jaaduwul. Ma jàpp ne su fekkee ne dañu am benn ministre bu dëkk Njaareem boo xam ne dafa fekk Dame moo ñi mu àndal ñëpp ba ci borom këram Moustapha Guèye, dañu fekk Dame ci benn mbir muy jàppale président Macky Sall, ñu ànd ak moom di ko jàppale. Ñoom sax war nañu di associer Dame ci lépp lu ñuy def Njaareem, ñoom ñaar ñi nga xam ne te yàlla dogal nañu takk ndomba tànk te xam ne takk ak tekki rek a fi ne, tekki woon nañ ko ñoom takkaat ko, Dame teg ko mën na koo takkaat, waaye ñun takkaat dañoo boolewut ak président Macky Sall ak tekki. Ñun li ñu boole président Macky Sall rek mooy bëgg ko, yéene ko lu baax, ànd ak moom di liggéey. Di ko ngi jërëjëfal nag waa kër sëñ bi ñi nga xam ne ñoom laa bokkal kër sëñ bi, ñuy sama sëriñ muy sëñ Fallou Mbar ak ay rakkam yépp, ndax moom kat jàpp naa ne moom mag tey ci biir kër sëñ bi ci ku sotoo ci Maam Modou Mbenda Fall. Kon jàpp naa ne sax moom waroon na ko yëg te yëgu ko, ay rakkam yu ci bari yëguñu ko, ñëw gi doon ñëw yaa ma neex la, teguñu ko ci yoon. Kilifa gi ñu doon fekk itam du kilifa gu ñuy bett, day kilifa ci réew mi. Xalifa général Baye Fall du lu ndaw, waruñu ko jàppe rek lu ndaw loo xam da ngay xëy rek waaxu dugg ci biir néegam ne ko salaamaaleykum, ne ko moom doo dee demewut noonu. Ba tax na Baye Fall ya fa ne gëm Cheikh Ibra, xam ne Cheikh Ibra du moroomum kenn. Ba premier ministre bëgg a ñëw def Cheikh Ibra moroom, moom wan na ko ne fii du moroom. Moo tax yëngu yëfa am, yëngu yëfa am am fa. Waaye xam nañ ne président Macky Sall bu yónnee ka gën a ndaw këram, bu ñëwee jaar fa mu war a jaar, loola du fa am. Kon ñu ngi sant président Macky Sall ci taxawaayam, di sant Dame Diop, di sant Aly Ngouille Ndiaye bu baax a baax a baax, waaye nag di ñàkk rafetlu doxinu premier ministre nag bu baax a baax a baax a baax ak ñi mu ko àndaloon. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.